Parce que doomu aadama, lépp looy dox, da nga war a dox ci dëgg. Ku ne Siteu Modou amul communication, nga wax lu la neex. Parce que tey Siteu Modou Lo, loolu rek événement la ci biir Sénégal. Siteu, cote de popularité bu topp Siteu ci àdduna, jarul sa communication di ci am. Siteu rek mën a communiquer làmb ji.
Waaw, bu yëngatoo rek ñu ne xam.
Bu yëngatoo làmb yëngatu.
Xoolal bi mu jógee États-Unis di ñëpp si rek.
Voilà. Te et puis dafa am jàmbaar. Dafa am structure bi, dama estimé liggéeyu Mansour Ba. Wax dëgg Yàlla, parce que ku yaru la, ku bariwul wax la. Tekkaaram bari na trop. Xam nga tey mënoo am ñu ci mel ne ay assurance ñu nekk ci ginnaaw, nga am ñu ci mel ne ay Papa Sow, nga may am ku ci mel ne ay Ibulaay, ñoo xam ne dañuy demee seen personnel bopp, tëgg seen i combat bopp, nga am et cetera et cetera, ay nit ñoo xamante ni tey kàngam lañ ci làmb. Papa Sow dara réeru ko ci làmb. Seen papa bi nga xamante ne moo leen diriger, team leen, muy père ba, kooku depuis jamonoy Fass ba léegi ci làmb, ku ànd ak Moustapha Guèye, ànd ak Mbaye Guèye, ànd ak Manga de ci làmb, ànd ak séeréer si. Kooku làmb dara jaxalu ko ci.
Bëgg séeréer si nag.
Ku bëgg sa dëgg la. Parce que tey kon làmb, bu ñu nee làmb ji amul communication rek, mais làmb ji rek am communication. Mais ji nga làmb jooju noonu, dafa am ñoom dañuy saboté, dafa am influenceur yi ne ci làmb, dañuy yàq làmb te xamuñu ko.
C'est pour ñoom, ñoom ñooy làmb.
Te billaay duñ dara ci làmb nag. Làmb bàyyi kenn moomul làmb. Amul kenn ku moom làmb. Làmb kuñ la maa la ko gën a xam, ne ko ba dimanche.
Ne ko ba dimanche.
Làmb da ngay xam sa xam-xam fii lay yem, keneen ñëw continuer, keneen ñëw continuer.
Dëgg la.
Boubacar am na, Boubacar mi am na lu mu xam ci làmb, man ab mi xaw ma ko ci. Man damay am problème làmb ne xaama ñëw Boubacar, mbër mi carrière am ci nu mu demee, nga expliqué ma ko. Man mi kasaalika, keneen ak keneen, et cetera et cetera ci làmb. Mais influenceur yi nekk ci làmb ñoo bëgg a yàq làmb. Xam nga tey Te ñëw ci làmb démb.
Te ñëw ci làmb démb.
Boubacar, ñun dañoo tarbiwu làmb. Mbapatu Balla Gaye dama koo seetaan, ànd ak moom mbapat. Alam Ndaar ma seetaan ko. Seetaan Alioune Seye 2. Ma seetaan Eumeu Sène mbapat. Dama yàgg man sama àdduna yëpp ci làmb laa ko def.
Dëgg la.
Moo tax nit mënu maa nax ci làmb, mënoo wax lu ma xamul ci làmb. Ba pare ma ñëw pratiquer làmb, bëre. Nekk tamit daanaan ci biir làmb. Ñi may seetaan xam nañ li may wax bu baax a baax.
Dëgg la.
Géej waay gémm a dëkk. Ñu bari foogoon nañu heure bi man maay doon champion, maay nekk ndaanaan bi ci làmb.
Ndeysaan.
Mais ku nekk Yàlla suñu borom mooy dogal.
Ak destin.
Ak destin. Mais ni Billaay wallaay, doon identité.
Surtout Falla laa rek doy na identité.
Mais influence ni ci làmb ñu bëgg a yàq làmb, xam nga problème bi. Xam nga tey nit bul xool sa poos. Li nga loolu moo yàq, commencé yàq làmb ji. Làmb du soo biis. Làmb doole la ak entraînement ak xam-xam. Am na ñoo xam ne dañu am bu ñu ma fay du ma wax ci làmb diw. Damay corrompre promoteur bi. Damay promoteur bi laay waxal.
Ay promoteur bi woowu ma ci
woowu ma ci man làmb promoteur yëpp laay communiquer. Su ma paree rek yii maa ngi communiquer ci journée ki nga xamante ne mooy Alburax. Communiquer ci combat wu Baye Ndiaye yi mu affiche yi mu defar. Mu nekk affiche yu jëmale làmb kanam. Làmb li koy jëmale kanam lañ bëgg jamono ji. Mais du nekk lu koy arrière loo. Xam ne lii ngeen taxawal nii, lii c'était ay milliards ah. Lii ndawut.
Xaalis bu bëri la de.
Te lii ci plan lii pour lii lépp pour làmb, taarixu làmb, pour làmb taar la. Pour ci làmb rafet. Kan moo sañoon jël mbër di ko invité ci ay plateau yu rafetee nii? Dañu naan ay dof la ñu kenn respecté wul mbëri. Dañu naan dañu fay dem, dañ fay xëpp gaalaaj wala dañ fay xul, dañ fay. Tey ngeen ñëw investir ay millions def ko ci làmb. Kon làmb ju fi am, dañ ci man de bu ma kenn jox dara, làmb ju am ma communiqué ci, wax ci lu ci waay am. Sa bis, sa jour combat su ma ñëwee, su la neexee ma dugg, su la neexee ma bañ a dugg. Mais man làmb laa fi nekkal. Influence ne ci làmb, nañ bàyyi làmb ji ñuy yàq. Maa ngi dégg ay détails am ñu ku ne 20 35 combat Modou day daan Siteu. Non, loolu kooku day nax Modou Lo. 35 combat Modou Lo day daan Siteu.
Yàlla mbin bi en tout cas de nee na bii De waaw.
Boucar. Siteu mbër la mu nit mënta natt.
Mukk ci àdduna.
Ci làmb. Siteu kuñ la maa ko mun nekk bañ diggu ci biir géew. Góor mënu ko de.
Ah, en tout cas digganteem ak Nax nañu bëri.
Non. Làmb laa lay wax ni Lac de Guiers de amul mbër bu ko gën a pare ci làmb. Man am na lu bari loo xam ne xam naa ko ci Lac de Guiers sax. Loo xamante ne sax du nit lu ma mën a wax ci télé. Benn jour mu ngi toog ci benn émission, mu ne dama bëri ak Siteu, ma santi sama yaram jàpp ma mystique. Dëggantaan. Lu wér.
Te Lac du café looyu de, du café yooyu de.
Mais Lac de Guiers ban mbër moo ko gën a pare ci làmb? Victoire bi Modou am ci Lac de Guiers, victoire boobu la kii Siteu am ci Lac de Guiers am ci kaw Siteu.
Am si kaw Siteu.
Te combat Lac de Guiers Siteu moo gën a métti, moo ëpp guerre que Lac de Guiers ak Lac de Guiers ak Modou Lo. Kon bu nit ne 35 combats Lac de Guiers Siteu moo mun Modou Lo moo mun Siteu. Kooku day tax Modou Lo. Modou Lo loolu sax du ko dégg.
Dëgg la.
Siteu jàmbaar la ci biir jàmbaar ci làmb. Siteu dafa ñëw ci làmb. Boucar. Mu ñëw le 29 avril diggante moom ak ki nga xamante ne mooy Guy Gui daal koy daan 2013. Mu ñëw bëri ak Sakes, Sakes daal koy daan. Mu ñibbi, ay mbokkam yeddu ko. Ne ko làmb Siteu mënoo ñëw fecc fecc bi, bëgg a bëre bëre bi, bëgg a daan daan bi.
Mu mënta ne.
Xam nga waraloon jamono jooju noonu, parce que code de popularité bi toppoon Siteu, fougue de jeunesse la doon bëree, boobu xale la woon. Ma gis dernier combat yi mujjee bëre, conscience tranquille bi Siteu indi ci làmb ak tranquillité bi mu yor ci làmb.
Tekk tekkaaral bi.
Tekk tekkaaral ak mën a bëre bi ne ci Siteu. Siteu fu mën a bëre.
Siteu Mbaye Guèye dama koo seetaan, Mbaye Guèye Junior. Dama koo seetaan téere bën bën. Siteu Papa Dia dama koo seetaan téere bën bën. Siteu ay mbapatam dama suivre Siteu. Modou Lo mbapatam bi ma mujjee seetaan diggante moom Omar Fall, Omar Fall muuma la woon bu Géejawaay. Ñu ngi ko bëri stade Alassane Djigo. Man dama yàgg a topp mbapat.
Da nga yàgg a topp mbapat.
Ma indi maar la contre Baye Paul, stade municipal bu Parcelles. Maar la bëreeg Baye Paul. Ñu jàppante ñoom ñaar 18 heures ba 22 heures, kenn daanul sa morom.
Ndeysaan.
Modou ñëw Géejawaay, Géejawaay nag Modou Lo sonal na leen, yàgg na leen daan nag.
Yàgg na leen daan mbapat.
Yàgg na daan Géejawaay mbapat.
Dégg naa loolu.
Non, dafa sonal waa Géejawaay ci mbapat moom Modou Lo. Mais Siteu mi du yooyu de. Modou bu la kenn nax. Kii njool la, mën na 2 mètres 80. Njool mu sayeeku ubbi gardam taxaw ndaa mën du la yàpp ci làmb.
Di samp pied ndeyjoor, di dóoree càmmoñ. Parce que Siteu sax duñ ne xeexkat.
Da ngay
Mais càmmoñ dina xam ne gauche tooke la, te càmmoñ bi day jege Modou Lo.
Boucar.
Waaw.
Damay bañ a wax ñu ne dafa daan di jaay abu ma tax abu farawul Modou. Maa ngi moytuloo Modou ku Siteu. Yàlla bu mu ko dal.
Nit ñi nag nee nañ Modou Lo moo ëpp doole, moo dàq bëri, moo dàq xeex, loolu la nit ñi di wax.
Modou Lo ku Modou Lo ku mën a bëre la.
te mooy favori. Waaw.
Mooy favori. Mais pression lamb ji si Modou Lo la ëppee.
Jamono ji.
Jamono ji may wax ak yow nii. Xam nga Modou mu daan Siteu garaawul ci làmb.
Dañuy naan xamoon nañ ko.
Xamoon nañ ko. Siteu mën na xaar Ama Baldé bëre ak moom.
Waaw.
Mën na xaar ay Ñoom Boy Niang bëre ak ñoom.
ñoom Boy Niang.
Mën na xaar Ada Fass bëre ak moom. Mais Siteu dafa décidé bu bëggoon ñooñu ñëpp da leen di am.
Waaw.
Siteu bu sañoon, bu bëggoon Balla Gaye bëre ak Balla Gaye.
Waaw, ba ci Balla Gaye surtout ça sax.
Bu bëggoon ñooñu ñëpp bëre ak ñoom. Su bëggoon revanche ak Sa Thiès, day bëre ak Sa Thiès. Mais dafa dew jël ki nga xamante ne mooy ki nga xamante ne damay xale yi sens. Muy Modou Lo. Kon Siteu am na lu mu yaakaar ci kaw Modou Lo. Du li ñu foog. Modou ndaanaan la, kenn tabilu ndaanaan Modou Lo. Kenn dàqul bëre Modou ci làmb. Téere làmb ci Modou Lo la tijjee. Mais nag passe boo tijjee di nga ci turu Siteu.
Waaw.
Waaw, dama ne téere làmb ci Modou Lo la tëjee. Mais passe boo tijji di nga ci turu Siteu.
Ndeysaan.
Lim daan Papa Sow kenn xamul lan la.
Bu ñu jógee foofu noonu tey, Siteu jamono ji moom ak Balla Gaye, loolu gars yi doon wax tey. Mais mu mel ni Balla Gaye aussi dafa mel ni combat royal bi lay xaar.
Balla Gaye combat royal lay xaar. Peut-être mën na bañ a xaar combat royal. Empereur bi. Di ko nuyu au passage, di nit ku baax wax dëgg yàlla am, di ko ñaanal suñu borom yàlla bi defal ko jàmm ak salaam. Muy suñu fierté ñun waa Guédiawaye wax dëgg yàlla am, ñu di ko tiitaroo nag. Parce que nag ñun amuñu ku dul Balla Gaye. Loolu dama koy faral di ko toog fu ne di ko wax. Guédiawaye fayoon na ci làmb 99 lañ ko doon am mbër. Depuis ay ñoom Père Mohamed Ali bañ fa jógee, ay ñoom Ndiaye Loum, ñoom Fit Sène la Guédiawaye gi doon am ay ndaanaan. Yàlla suñu borom indi Balla Gaye 2006 mu génn def révélation bu am solo ci làmb. Mais Waaw, révélation, waaw kay, defar ko biir Géejawaay.
révolutionné waat lamb biir Guédiawaye.
Indiwaat Waaw, xale bu bëgg tey bu Géejawaay ñëpp bëggee làmb à cause de Balla Gaye 2 la.
révolutionné.
Lii waral lool nag mooy jom ak fulla ak fayda ji mu ne ci làmb. Wala te jamono ji sax mu jël benn yoon bu am solo. Balla Gaye léegi amatul samedi, amatul dimanche, sax du entraîné. Guddi ak bëccëg maa ngi koy gis ci diini mu ànd ak ay rakam empereur ndaw yi di ànd ak ñoom di entraîné.
Empereur ndaw ndawaan.
Empereur ndaw ndawaan, ñoom Macha Per ay ñoom Ndigal, ñoom Youssou Ndour. Mais di wax ne kii Boucar, di la wax benn affaire loo xamante ne tey lu ndaw te bariwut. Combat Siteu ak Modou Lo, surprise mën na ci am. Surprise bu doy waar. Lu Sénégal musul xalaat ci làmb mun na ci am. Gis nga ñaar ñi di bëre. Dafa am lu dox seen diggante lu ñuy xamut.
Muy lan?
Séeréer si gëj nañu am ndaanaan ci làmb.
Waaw, gëj na de.
Depuis kañ?
Waaw, yàgg na.
Yàgg na de.
Yàgg na de.
Dama làmb ji jamono ji ci diggante olof ak pël yi rek la nekk.
Waaw.
Ak soose yi.
Dëgg la.
Fa la làmb nekk jamono ji. Séeréer si mosuñu yoon tudd champion ndaanaan ci làmb, te séeréer si amuñu yoon ndaanaan, amuñu yoon phénomène ci làmb.
Bilaay dëgg la.
Dañoo ñëwoon am Manga 2. Am ay ñoom Ambra, am ay et cetera et cetera, ñoom ñoo ñu mag ci ay làmb. Mais ñu dem ba toll benn jamono ji ñuy nekk séeréer si dañoo rafle mbër nag ci làmb.
Waaw.
Dañoo rafle mbër.
Dëgg la.
Xale bi nga xamante ne jamono ji bi ñu jël teg ko yaakaar muy Siteu, Siteu séeréer si dañu ko yab de. Roi bi muy couronne bi muy bëre.
Waaw.
Non, kii séeréer si dañu ko yab de, dafa am lu ñu bëgg ci moom de. Parce que tey ku ne làmb ne séeréer si. Amatuñu roi des arènes ñoom ci làmb ji. Amatuñu benn xale tey espoir boo xamante ne tey bu jugee séeréer si yëpp jug. Siteu bu jugee januar ñëpp jug il bi.
Ñëpp jóg, dëgg la.
Ñëpp jóg topp ko. Te bu làkkee séeréer nga xam ne kii déggul olof. Te làmb nag yëfu deret la, gox la.
Mais Modou Lo, nga gis ko nii muy yëngal nii ànd ak bébé Elton. Ah, moom sax nee na day andiwaat, day àndaale peel. Ñu gis Modou Lo vraiment muy dégager énergie, di dégager forme bu extraordinaire tey. Ñu bëri il se pose la question: Siteu fan lay jaar Modou Lo?
Waaw, Modou Lo nag mbër bu koy calculer doo ko daan. Modou am Modou mbër mu naan ko nii laa ko war a daanee. Doo ko daan ci làmb.
Am na ku toog fii keroog nee na Modou Lo, Balla Gaye mooy andi naan que ne lijjantiwul Modou Lo, loolu lay andi moo tax muy am souvent ndam ci kawam.
Mais ci loolu laa bëgg a ñëw nii sax.
Kon Siteu maanaam faa mu ñëw Jël affaire de roi des arènes, jël affaire de Modou Lo teg fee, jàpp ne kii benn xuusma ñàppal bu mu war a jàpp rek defaral ko door dem toog.
Dëgg la, mais Boucar, fi laa wax benn affaire de. Modou Lo kenn du ko considéré man songu Siteu. Man Abu, man maa ko fi wax, bu ñu baxee ñu téye ko. Bu làmb jeexee ñu vaar ma. Modou Lo bu dawee wuti Siteu, mën na ci am lu ko métti ci combat bi.
Mën na ci am mbetteel.
Mën na ci am mbetteel. Te fii laa la wax ni Modou Lo mii tey, ñi ko yor ci wàllum technique, ci wàllum làmb, Yàlla mi ma tiim, duñ conseillé Modou Lo demal jëli Siteu.
Dëgg la.
Siteu njool mu xóot la. Mun nga koo song te doo fekk dara.
Dëgg la.
Te mbër mu mun tànk la.
Ci loolu.
Mais Siteu tamit, ñu bari kenn du conseil Siteu ne ko da ngay bëreeg Modou Lo ci digg géew gi. Nga dox ci kawam bagaar ak moom. Siteu su ma ko Siteu lang lay bëreeg Modou Lo. Su bëggee am dara ci Modou. Am na xam dama si def code bu ma wax secret lamb ji.
Yaakaar naa ne am na solo, am na solo, am na solo. Neex na loolu vraiment, di santaat aussi ñu ne ci ligne bi vraiment di commentaire yëpp.
Ne sëriñ si bàyyi tamit nag lamb yi.
Waaw, sëriñ si.
Waaw, nañ bàyyi lamb yi ñuy diway daan wala diw mooy daan di yàq journée jàmbur yi. Nañu bàyyi loolu.
Parce que xam ne ay lamb, ay combat ngi fi tey di yàqu.